Mbokk yi, moo ngi noonu di am mbégte ak contentement bu baax a baax dikkal leen fii tey. Ku ne xam na ni bisu tey bi dafa doon bis bu ama am solo ci commune bu Fann Point Amitié. Ñu installé maire, monsieur le maire Pala Samb, am ñu topp ci ginnaawam di ay adjoint maire. Balaa ñuy egg foofu nag, ñu bàyyi sunu jigéen bi mu nuyoo, joxe xalaatam ci ni mu gisee fa ñu commencé ba fii ñu egg si tey.
Salaamaaleykum. Avant tout, je me présente. Je m'appelle Sini Gueye, conseillère municipale ci Pala. Donc comme ni mu ko waxee, depuis un mois ñoo ngi liggéey. Liggéey bi métti woon torop. Lu tax mu métti woon? Métti woon sax si ñun, ndaxte ñun bànneex lañ ko jàppee, ndaxte ñoo ngi fi woon depuis, xam nañu fii bu baax, xam nañu lu ñu liggéey. Donc bànneex la woon ci ñun, te xamoon nañ que ni dinañ am mbégte waat bii encore. Tey jii nii nag ñu doon monter suñu comité. Li nga xamante ni maanaam maire bi lañ doon installé ki nga xam ñi nga xamante ni ñooy adjoint yi. Ma toog ak ki nga xamante ni tey jii nii ñun waa Amitié, ñun ñooy mooy suñu premier adjoint. Ñun mooy suñu premier adjointe. Ñun moo doon suñu lépp avant maire, parce que dañoo ne conseil municipal, balaa ngaa gis maire, ci conseiller ngay njëkk jaar. Donc tey jii nii moom moo fi nekkal maire. Ñu ne déetitiwaay mu nekk jumelu maire. Donc ñun tey jii nii kii suñu lépp la. Liggéey bi rafetoon torop, ñu ànd ci ak moom ngor, ñu ànd ci ak moom dëgg, ndax maire loolu la ñu yar, ci dëgg la ñu yar, ci ngor la ñu yar. Ñu ànd ci ak moom, ànd ci ak jumelam. Tey nag moom journée bi nga xamante ni c'est trop rempli de bonheur, dafa riche ci ñun torop torop torop, ndaxte ñi nga xamante ni ñoo wër maire ñëpp xam nañ leen, muy premier adjoint bi, muy première adjointe plutôt, muy Codou Diène, mu nekkoon présidente Pala Family, nekkoon suñu njiit ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy xale yi. Ñu ñëwaat ci tonton Samba Diongo, nga xamante ni moom tamit ñun ñu bokk ak moom depuis mu nekk suñu papa. Ñu ñëwaat encore tamit ci maîtresse Diena ba nga xamante ni moom ñun tey moo suñu yaay fii nii. Kon mbégte la ñu àndal tey. Métti woon na nag, métti woon na torop, mais bànneex la rek comme ni ma ko waxee. Ma jox kàddu bi sama yaay mu sànni ko ci tuuti.
Mbokk yi, moo ngi noonu ba tey ñu ngi ak suñu waajur maîtresse Dieynaba. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di am mbégte. Wax dëgg Yàlla, ku yaatu la, ku baax la. Ñun ci élection yi lañ ko xam, mais fu mu ñu gis maak Cheikhou Dieng danaan sama gaa yaa ngoog. Yaay boy, sa réaction yu njëkk tey nga nekk troisième adjointe au maire commune Fann Point Amitié.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku may seetaan, di ne alhamdulilahi rabbil alamin, di sant suñu borom, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam, di ñaan, di wax ne jërëjëf, di sant sama waajur yi nga xamante ne ña nga baax sax, yal na leen Yàlla yërëm te yéexe ñu te teg suuf bu oyof ci seen kaw. Maa ngi sant ñëpp nag. Ni ngeen ko waxee, metti woon na torop, parce que xam nga comme dañ koy wax rek, commune dafa mel ni genre nawetaan, ndaxte yaakaar naa ne balaa ngay xëccu dara day fekk waa commune ba bëgg la, waa quartier ba bëgg la. Donc ñoom ñooy jël seen baat, seeni xob di ñu ko jox. Mu metti woon torop nag, mais finalement Yàlla def li gën, mooy liggéey rek mooy dëgg, ndax kiñ ko jox tey jii liggéeykat la, liggéey na ba ñëpp a gis ko. Donc récompense bi mooy la reconduction, te biñ ko reconduire ñëpp ànd nañu ci loolu. Ma ñëw nag ci ñi nga xamante ne moom la tabba, ndaxte tamit comme ni ma koy waxee tuuti, xale yi il faut ñu jox leen chance, ndax ñoom ñooy magu ëllëg. Konte nag lépp lu ñuy def tamit, buñ ci jiitilee xale yi, loolu mooy dëgg. Mag ñi nekk seen ginnaaw encadré leen, ndax mag moo war a encadré xale, du xale mooy encadré mag. Kon xale bu jiitoo, mag ñi seq ko, macha Allah, mu góorgóorlu. Mooy Koddu Jéen, dama koy wax ne lii te nga xamante ne moom lañ ko tabb di première adjointe, yal na ko jikk te yal na yeneen ndam topp si, yeneen ndam topp si. Ni mu def ba sama jumeau le maire Pala choisir ko, na continuer noonu, continuer noonu ba nga xamante ne la simplicité, la modestie, loolu la war a continuer pour leneen ak leneen ñëw si moom. Si ma ñëw si Njong, wax dëgg Yàlla, góor nit ki dañuy naan an sa xaritu démb, ñu wax la yow tey yaay kan. Ndax yaakaar naa ne Pala ñëpp tamit tabb tey jii ay nitu démbam lañu, ay nitu démbam lañu, te nitu démb dafa neex a liggéeyal. Kon te nag dama koy ñaanal moom Njong, sama càmmiñ boobu, yal na ko jik, yal na ko jik. Man nag comme ni may wax toujours, dama wax ne damay jàppale kuy dem si kanam. Man tey jii wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxoon rek, jàppoon si suuf bi laa bëggoon, mais comme xam nga en matière de politique, man je ne suis pas politique, mais en matière de politique looy def si suuf mun na am ñu ne kii day dugg fii, di dugg fii, day cub fii, cub faa. Moo tax bi mu nee Na ma jël comme conseillère, ma nangu pour fësal sama ngëm-ngëm si moom, fësal ne man li may def dama ko gëm. Kon nag moom laa jàppale ba Yàlla nag may ñu si ndam, ndax ñëpp xam nañu xëccoo, ku si nekk bëgg nga gañe. Kon xëccoo du mas a yomba, xëccoo dafa mas a metti. Yàlla defal na ci njàmm ak salaam. Man li may wax rek mooy nañu commencé liggéey bi dès dimanche, dès dimanche, te jege population bi. Loolu mooy wax bi. En tout cas, Amitié bi nga xamante ne ñoom ñoo ma fal, ànd koog sama jumeau ñu fal ma, incha Allah ñaanuma Yàlla ñu regretté ko, ñaanuma Yàlla Amitié un regretté li ma nekk adjointe au maire, ñaanuma Yàlla rue 10 regretté ko, ñaanuma Yàlla waa Fann regretté ko, ak waa Point E ak waa zone B. Damay ñaan Yàlla rek ñun ñëpp nañu dajoo, dajale ko, liggéey, jàppale suñu maire ba nga xamante ne beneen bilan dañ koy réussir à 100%. Man nag munuma tagg sama bopp, damay ñaan Yàlla ñu Yàlla may ma gudd fan bii ba 5 ans yi jeex. Bu 5 ans yi jeexee, su boobaa dinaa janoog si kantanu Yàlla, barke Serigne Babacar, ma janoog nit ñi, xool leen ne leen man mii adjointe maire bi lii laa liggéey, mu nekk lu leer nañ nañ. Ndax nag takku naa nag pour liggéey, te bu soobee Yàlla man door naa ko. Di wax rek ne sama QG bii amuma si xale, amuma si mag, amuma si góor, amuma si jigéen. Ku ma bëgg a gis su ma wàccee maa ngi fii, nga ma xam exactement lan la. Su ko paree tamit sama tànk bii tamit dinaa ko jël. Ku ma romb, en tout cas Amitié moom bu soobee Yàlla xam ngeen ne am ngeen maire, te bu soobee Yàlla man ak sama jumeau ak ñañu àndal danañ ko liggéey ba ngeen kontaan. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu, jërëjëf.
Mbokk yi, moo ngi noonu, yéen a ko déggandoo, maîtresse Dieynaba ak jigéenam bi toog. Kàddu yi rafet na, am na solo. Balaa ñoo tëj, man dama gis ci campagne bi fu ñu dugg rek ci côté bii nga dëkkee yow, boo duggee rek dañ naan ah mu comme que ñëw nga, baax na. Lu la may loolu?
Ah, li ma may loolu mooy dëgg. Nit da ngay def dëgg, di liggéey, nekk jàmbaar. Xam nga, nga yor tuuti tuut tànk yi di liggéey, amaana na yow duñ la fa gis, xooloo doomi jàmbur yi, defoo lenn li nga xamante ne avancement am na. Te avancement mi ngi bokk ci examen yi. Examen yi, ku dem sama IEF xam nañu sama résultat mooy lan. Moo tax man nanguwuma di fëgg sama dënn. Ku dem IEF des Almadies aussi, foofu sama moyen secondaire nekk, boo laajee résultat yi ci sa bopp di nga ko gis, ndax dinañ ko photo. Di ñaan wax rek ne ñoom ñoo ma bëggal seen bopp, dënk ma seen njaboot, te du man kenn rek maa fi am loo xamante ne privé la. Kon te ñooñu tamit maa ngi leen di sant, di leen delloo ne leen lii ma takk ñoom ñëpp a jox naa leen ko. Sama bébé yi nag, Maison des Anges, maman maîtresse Dieynaba nee na yéen ñëpp ay mère ngeen, de la crèche à la terminale, vous êtes tous des mères, un maire au niveau de la commune de Fann Point E.
Mbokk yi, moo ngi noonu, am na solo, am nañu mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Di sant Cheikhou Dieng, le grand caméraman. Ni la leen ko toppalee woon ca campagne électorale ba, bàyyi wunu ba tey jii ñu installé li nga xamante ni mooy commune bi. Yal na ci Yàlla def ndam, liggéey bi am solo, jaar yoon. Maîtresse Dieynaba, ñu nit ñu ngi lay sant, sa presse bi mi ngi lay sant, loo xewle dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla.
Amadou Seexu Samba Sadio du gërë gërë dawme du teñ tanoor.
Monsieur le maire ko joxe muy wàllu
Déedéet. Sa maam moo ko lijjanti ca Lambaréné ak Mayomba.
Dañu ko investir tey si bëccëg, installé ko ci la cant fii di ko sant.
Xam faaka Dagg naa bu mu jeex.
Ngeen gis na kilifa yëpp toog.
Xam baa Fadla fa dur wala wala fu jaay.
Waa Surtout Serigne Touba yaa ngi fi.
Bu mu jaam ñi Sëñ Bamba.
Ñëpp a ngi fi toog, macha Allah, yéen a ko gisandoo noonu, ñu topp ci Open TV ak Fawa TV, incha Allah.
Barki démb biñ naan Boobu Mbàkke Baari gépp benn benn almet mën na koo taal, lépp ay sàkke. Murit bu génn dóor leen ko bal mu daal. Sëriñ bi mu neex ko mu naqari ko fodong leen ko. Activement des cinq de tous acquis aux colonisateurs, les frontières avec la Gambie sont fermées. Sëñ bi ne alama Banji Njaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii di mel ni toolu dugub ju nangu bu mu doon. Ma dajee ñoom fii, mu ne ko waaw, mu ne ko ñii tey ñoo xam ne mus ba Yàlla sàkkee jamono tey ñuy dajee ki góor, musunoo dajee góor gu mel ni ñoom.
Mbokk yi, moo ngi noonu ah.
Loolu lan waroon a def ci école.
Premier adjoint au maire, soxna ko, ñu ngi lay nuyu.
Waaye xam nga lu garaaw.
Maa ngi lay fay.
Di la féliciter d'abord, di la ñaanal yal na la jig.
Amiin, merci.
Ñoom ñu toog ba yàgg.
Kàddu nga rotal ci bisu tey bi?
Ñu ne kee leen doon jële, ñu ne waaw, mu ne nan leen ko
Bon, xanaa di sant Yàlla bu baax.
Sëñ bi wàcc
Di gërëm samay wayjur, di gërëm population Fann Point Amitié, Waaye di gërëm monsieur le maire Pala Samb.
Jant bi jóg. Entre 9 heures 10 heures. Sëñ bi toog ba yàgg ne leen Damay yegg.
Di gërëm l'ensemble du conseil municipal bi nga xam ne ñoo porté seen confiance ci la jeunesse.
Tubaab yi ne ko du fi yenn. Mu leen ba damay yenn.
Loolu mooy vraiment sentiment yi nga xam ne Moom la ñu am satisfaction, mbégte, ndax tey wax dëgg fa neex Yàlla, c'est la jeunesse qui a été primée, c'est la jeunesse qui a encore une fois été mise au devant de la scène.
Ñu ne nañ ko jël yóbbu. Biñ naan ko doo yendoo yooyu sax mun leen damay fanaan. Commandant Leclerc ne kii ku ko bàyyi mu yendu ba fanaan bu subaa mu ne demul, nan leen ko yóbbu. Waaw, gaw ko, waaye dañ koo gaw rek gis ahlu badrin gaw leen.
Tey cër bii ñu ma jox, cër la boo xam ne dañ ko jox képp kuy jeune ku nekk biir Fann Point Amitié.
Tubaab yi waxuma la ñoom, waaye seen fas yi gis ahlu badrin
Te j'ai conscience aussi que bande biñ ma takkal, c'est pour que ma taxaw taxawaay bu mucc ayib pour le compte de la jeunesse, réconcilier la commune avec la jeunesse, mais proposer un programme de développement communal pour cette jeunesse là bi nga xam ne ñoo am confiance ba porter seen choix ci coalition Yewwi Askan Wi.
ñu ngi tuur ndox, fas yi tëdd. Tubaab yi gis naa ci keroog ay commandant yoo xam ni dañoo mujj gaanuwaay seen sët di nelaw. Sëñ bi julli tisbaar kenn yeewu,
Mu mel ni tey jii am nga mbégte li nga ko waxee, da nga nekk ndaw war a ndaw yëpp wekk seen yaakaar ci yéen.
takkusaan timis mu julli, tubaab yëpp di fas yi
Loolu tamit ndax amul charge bu mu def ci yow?
Bon, je me dis que charge bi rëy na rëyul, ndax pour rappel rek, ñun cité bi dox moo ñu dugal ci politique.
gee, tubaab yi tëdd, mu julli naafila ba noppi def rawlaatam yam doon def, safaa jotal dal di jóg xool àll bi, tubaab yëpp tëdd, mu ne fii laay fanaan ba xam gën góor moo naan ma jugal dugg.
Sunu ay moroom am un meilleur cadre de vie, am ay solution ci seen ay problème, moo ñu dugaloon ci politique. Kon tey Yàlla ci kàttanam bu dogalee ba ñu dem toog ci table bi nga xam ne foofu la ñuy décider, ñu nekk ay ndaw yor bande bi nga xamante ne jeunesse bi moo ko moom.
Kooku moo fal ñi paalaak ma sambaak ma dembaak lépp Cheikhul Khadim.
Kon yaakaar naa ne yéen bi dina oyof toll ci ñun, ndax ñun on est là pour le compte de la jeunesse, on est là pour le développement socio-économique et professionnel de la jeunesse.
Waaye nun Sénégal dama leen di lancer un appel,
Yéen bi wax dëgg fa neex Yàlla, ñu ngi ñaan nag ñëpp jàppale ñu ci.
muy murit, muy tijaan, muy xaadir, muy laayeen, ku mënti doon jàppal la nga jàpp, waaye dellu boo bëggee jàpp.
Am nañ volonté bi, am nañ force de caractère bi, waaye it am nañ sens de l'écoute. Képp koo xam ne force vive nga dëkk ci biir commune Fann Point Amitié, man Codou Diène maa ngi lay tàllal sama loxo pour nga ñëw jàppale ma, ma jàppale monsieur le maire pour lever une bonne fois pour toutes l'inquiétude de nos citoyens yi nga xam ne ñu ngi ci biir commune yi, rawatina jeunesse bi.
Sëñ Tuubaa ku ñuy ber la, parce que imagine coupe bi sax ñi ko jël, mais 11 jours yi coupe bi ñëpp ko jël. Suisse ba sax ci ñi jël coupe bi lañ bokk, waaye benn jour la ñuy
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Man maa leen di sant di leen gërëm bu baax, jërëjëf.
bu ko soxoree
Moo ngi noonu, ñu ngi ci cant gi ba tey, ngeen toog ak troisième adjoint au maire,
te l'islam.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mamour, Yàlla suñu borom fayal la.
ñëw ci cant yi. Alhamdulilah.
Bisimilah, kon jox sëñ bi rek moom it mu
Mama, yaa ngi ci cant yi, da nga ñëwoon wettali sa góor ci cant yi.
Waa, dama ñëwoon wettali sama góor ci sant yi, di dolli sant Yàlla rek, di wax ne rek lii mooy àdduna, ngëm-ngëm dafa am solo.
Sëñ Pala, sëñ Pala, foo nekk kaay wuyu sëriñ bi. Kàddu yi muy jotal da ko bëgg. Kaay wuyu, kaay jege sëriñ bi. Sëñ Pala, bàyyi wàcc ñëw wuyu.
Nit ki bu la nit ki mayee lenn, danga koy delloo njukkal. Kon yaakaar naa tey jii bañ ko falee ba noppi, ndax comme Cheikh Ibra moo ko jox xilaafa gi, jox ko li nga xam ne moom la nekk, kon day delloo njukkal.
Monsieur le maire, kaay wuyu minute yu gàtt rek, kaay wuyu sëriñ bi. Waaw.
Delloo njukkal moom dafa baax si doomu aadama, baax si taalibe. Yal na ko Cheikh Ibra taxawu te sàmmal ko miireem bi, sàmmal ñu ko, sàmmal ko mbooloo mi jullit si barke Serigne Babacar.
Mbokk yi, moo ngi noonu, jërëjëf, ñi am mbégte contentement.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Seydina wa nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi wa xayri xadimihi wa ummati ajmain ila yawmi din. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew ñépp te di leen ziyaara, tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sang bu baax bu tedd bi di cheikhina Cheikh Abo Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada al mujahidul akbar ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Wallaay dëgg, wallahi wallahi.
Mbacke Balla, noo ngi lay siyaare tey jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo, nga teg ko ci mbooleem taalibe yi fi teew ñépp. Sëñ Pala, sëñ bi nee na moo ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Nee na mi ngi lay ndokkeelit bu baax a baax a baax a baax ci lii nga xam ni bokkoon na ci ñi ngi ko doon ñaanloo, mu defoon ci te ñaan ci ba xëy Yàlla jox la ko. Nee na loolu mi ngi la ci ndokkeel tey ñaan mu jég la, ndax ci biir néeg bi dan ma sëñ Pala daa bokk ci ñi jonge.
Amiin.
Nee na sëñ Pala daa jonge, te jonge Seera Fall daan wax ni a doom na ngeen jonge, jonge baax na loolu doom.
Ndeysaan.
Ñu ne ko Fall luy jonge? Mu ni jonge mooy xam fu lu baax nekk, woyof lu ba man koo ronu, neex baat ak kàddu ban duyal la.
Ci
Seera Fall nee na loolu mooy ak jonge.
la ilaha
Jonge mooy da ngay xam fu lu baax nekk, woyof ba man koo ronu, neex kàddu ban duyal la.
oh
Sa digganteeg sëñ bi nag looloo tax, ndax sëñ bi yaakaar naa ba nga ko waxee mbir mi ba léegi daara jëm jiite du benn bis boo xam ne soo ñëwu ca moom.
ndeysaan.
Ñim yilif it kenn ku ci nekk jox na la lim boo xam ni Da nga ko doon jàng te dara warul ko dul sa jëmm ci. Ndax nee na moom bëgg gi nga ko bëgg ak yaakaar gi nga ko yaakaar, te moom yaakaarul ku dul Yàlla ak sëñ bi, ñooñu la lay kalaameel ak Alxuraan ak li sëñ Tuubaa bind ngir li nga bëgg nga mën koo am. Te it bi ñuy ñëw dañ man li tax ma gën a sonn ci moom daa bëgg Cheikh Ibra. Sëñ bi moo ma ko wax ci làmmiñam, wallaahi lazim, ni ma sëñ Pala daa bëgg Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra mooy lépp nag. Dafa am téere boo xam ni kilifa gu baax moo ko tudd, ko ñuy moo ko bind, ku ñuy wax Mouhamed Tabib Sall mi nga xam ne doom la ci Serigne Taïba Ndoumbé Mar Sall. Téere bi mi ngi tudd, téere bi ba mu ko bindee ba noppi da ku ñuy wax Serigne Souhaïbou Kébé, sëtub sëñ Saliou, moo ko toppaat. Jawaamiul Kalim fi ma warada anil Abdil Xadim min al ulumi wal xikam la tudd. Page 137 da cee nettali loo xam ni boo ko jàngee di nga xam ni adduna lu fi baax lépp Seera Faal la ko liggéey. Ndax jaar-jaari sëñ bi, li sëñ bi dund nettali ko, moom la dajale ay xekkam def ko ci téere boobu. Page 137 da caa nettali ni sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci tukki bi daa am bi Cheikh Ibra Fall defar cere ju ànd ak suukar bam baax, mu def ko ci ay saaku, def ko ci ay mbuus, yónnee ko sëñ bi ci làmbar na. Sëñ bay nettali de ci njariñ. Sëñ Tuubaa nee na falama suxtuhu, bi ma ko mosee moom cere ju ànd ak suukar, sëñ bi nee na falama suxtuhu, bi ma ko mosee, kaana kan ni xaalati fi famille, nee na daa mel ne ab cox ci man, te cere ju def suukar la. Sëñ bi nee na bi ma ko mosee kan ni xaalati, daa mel ne ab cox ci man. Sëñ Tuubaa nee na fa taraktuhu li zalika, ma jël ko teg ko nee. Nee na su ma muneextu banu min intifaa'i bi say in minhu, nee na ginnaaw bi ñu ni ma lu xeetoog dugub bu ko jëfandikoo ci. Sëñ Tuubaa nee na fa sirtu mutaxayyiran li adami ilmi maa kaw nii xalalan tayyiba, nee naa nag ma jaaxle lool amul gëlëm, lan moo tax ñu tere ma dugub te dugub bokk ci nga xam ne Yàlla ci boppam moo ko daganal, man ñu tere ma ko. Sëñ Tuubaa nee na ma dégg ci kàddu Yàlla gi fa xiila lii ñu ni ma in intifaauka bi say in minhu yakunu xijaaban yuxawilu baynaka wa bayna al maqdum, ñun ma yow jëfandikoo dugub day def baaraas sa diggante ki ngay liggéeyal muy yonent bi, doo ko gisati. Nee na bi ma déggee loolu nag fa asimtu fil hiini jaali min al mabiati. Sëñ Tuubaa nee na bi ma waxee loolu ci kàddu lisaanu xaal, ma daal di dogu daan ne kon de dugub jaayante naa ko comme ya ma jaayante woon bàyyi ko te Yàlla tax dugal naa ci dugub. Xam nga am na yoo xam ni yo dagan luy Sëñ Tuubaa bàyyi moom kax la woon mu yóbbu ko ba laaj. Boo xoolee wakaana xan ni nga dégg muy wax naan faaraqtu jumlatan minal mubaahi, tàqale koo naag mbooloo mu dagan li man kafani sawin nu baaxi. Boo jàngee ajaaba ni di nga dégg muy wax naan ajaabani xayru baaxin fii xattaaba kulli waraqa bi ma lii xaada axtaaba li wàcc baaxin maha xasdal mabii lana faaraxtuhu wa waka. Kon 28 la woon mu dem ba yokk ko muy 33. Sëñ bi nag daan ni yooye ma bàyyi woon te mu doon yu dagan, léegi dugal naa ci dugub, ginnaaw day dox sama diggante ak yonent bi may liggéeyal. Sëñ bi nee na bi ma waxee loolu kàddu lisaanu xaal laa dégg mu ne ma law taraktuhu minha lam taqa habatan ala yaddi aadamin fi ma baqiya min dunya. Nee na kàddu Yàlla gi moo ne ma lu ne jaayante nga ko ma bàyyi ko, waaye dugub de maa ngi giñ ci sama màgg gi ni bis boo jaayante bàyyi ko, man Yàlla li des ci àdduna du ma ci wàcceeti benn fépp dugub ci loxol benn doomu aadama ci li des ci àdduna. Xanaa kon bu fi dugub desee ba léegi c'est grâce à lui. Moo tax Seera Fall daan wax ni nit lekk na jën te xamul mol ba ko jàpp. Bu jàmm amee rek Sëñ Tuubaa tax. Nit lekk na jën waaye xamul mool ba ko jàpp. Daa am boroom xam-xam bu wax ne léeg-léeg Yàlla yëkkati nitug Yàlla yóbbu ko ci maqaama yoo xam ni yeneen nit Yàlla yi duñ am capacité xam foofa sax ba koy am. Sëñ Tuubaa loolu la am, yuusilu li rabbul jamilul baaxi maa xaaba an akabiri subaaxi. Nee na fa gaay baax ya yam nga xam ne mënuñu faa àgg, foofee la ma Yàlla jële yóbbu mu fi kenn xamul. Sëñ Malick Basin si sëñ Malick Basin si nee na jaamu naa Yàlla ba àgg ci pays Yàlla yi ni koŋ-koŋ Yàlla ni ma kooku Malick Basin si, ma ne ko waaw, mun ma wa aatul buyuuta min abwaabiha, fii ku fi bëgg a jariñu da ngay jaar ci bunt bi, bunt bi mooy sëñ Tuubaa. Nee na ma wëlbati ko ñëw ci sëñ bi jébbalu ci moom. Gis nga bi mu jébbalu ci moom, sëñ bi dane ko Malick Basin si, mu ne ko waaw, mu ne ko doon nga dem ca Yàlla de, waaye Yàlla bunt ba man la fa Yàlla teg. Xam nga mbooleem nit Yàlla yi, sëñ Tuubaa bi mu bëggee di wër Yàlla, Yàlla dane ko jaaral ci yonent bi ngir mën a agsi ci man. Dal ne laahu ala muhammadin waxaadali muhammadin li samadi.
Ba mu jàppee ci loxoom nag indi ko ci Yàlla, Yàlla jox ko li mu koy jox. Sëñ Tuubaa nee na ba loola jàllee kuy amatib cër ci Yàlla ci borom xam-xam yi ak wàllu yi man la la Yàlla y tegtal. Jàngal saana illaahi bil munaajaati, moo wax ca biir ne dalla alayya al ulama. Sëñ Tuubaa nee na dalla alayya al ulama, man borom xam-xam yi man la leen Yàlla tegtal, wal awliya ak ku ngeen fi dégg muy wàlliyu Yàlla. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ni ko la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul màkkaaki faasaki xaay, fu as njariñ masa nekk ak barke jóg na fa tey, ay xotta des fépp, yow mii Bamba yaa di nga ñaay. Lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bëggee nun sarax nu làqunu, yaa gën ay nijaay gëni baay, yaa ëpp julli gu baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak dem jàkk, yaay sunu waay. Sëñ Musaa Ka ni day naaw ci jaww ni njanaaw, di xotti diiley asamaaw, lu mu wax fa diiwaan ñu ni waaw, muy fal di folli ci lu sax. Day bind guddi du nelaw, bu jëm mu yépp ne selaw, mu dem ci pays bu ne xelaw, bu bët setee mu di ñu wax. Sëñ Musaa Ka nee na yawmal xiyam dinañ att nit ba malaaka yi sawara yi wommat ko war koo yóbbu sawara, Yàlla ne taxaw leen, ñu taxaw, mu ne na dëpp, ñu dëpp, Yàlla na dem àjjana. Malaaka yi am ci ak jaaxle lool, laaj seen borom ne ko lu waral loolu, mu ne moom mii li tax may gërëm ko bëgg mu dem àjjana, ba mu nekkee àdduna daa mas a gis ku gis ku gis sëñ Tuuba. Waxul ku gis sëñ Tuuba de, daa mas a gis ku gis ku gis sëñ Tuuba. Musaa Ka nee na kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ku gis waa ju ko gis, bu ngeen demee ca booba bis moram mu leen fa kenn du torox. Doomam yi ëpp nañuy sëriñ, cheikham yi doy nañuy sëriñ, ay taalibeem raw nañuy sëriñ, kuy roy na roy ci lii ma wax. Moo tax ginnaaw rasulullahi alayhi salaatu wasalaam kenn ku mel ni Sëñ Tuubaa mësta feeñ jamono. Moo leen gën ay jikko, gën leen koo rafetle, roy sunu si yonent bi alayhi salaam ci fànn yépp, roy ko ci tawxiid, roy ko ci fiq, roy ko ci tasawuf. Sëñ Seex Coro bi mu koy way dañu ko zaakaxtafa muxtafa xatta ka annahuma lawlaa nubuwatu saa saw baa ni xat na sa jaar. Nee na Sëñ Tuubaa ak yonent bi de ba ma leen doon misaal damay mel ni sir buñ doon ràbb la, nga xam ni boo fekkiwul tàmbali bi mënoo xam gën wañ a jiitu ci sir bi. Nee na Sëñ Tuubaa ak Rasulullahi noonu lan mel. Moo tax Sëñ Tuubaa daa waxoon ni bu fekkoon ne damaa ñëw lu jiitu Alxuraan di ñëw, kon saa bu ngeen tuddee tijjee téere bi di ngeen gis ci biir baatub Ahmadu Bamba lu baree baree bari Alxuraan di ko jàngale. Xam nga ni sëñ bi moom bu fekkoon ni moo jiitu Alxuraan, Alxuraan dina nettali tukkeem bii mu dem dellu si. Bu jiitoon Alxuraan keroog buñ ko dugalee ci néeg bi ci Ndakaaru, nga xam ni boobu koor la indaale. Wala maa kaana saalika al-yawma rakiba min Ndar wa huwa saa'imun fa wasala ila Dakar qubayla al-ghurubi fantalaqa fi bahri nuri wa tafiqa yatahayya'a lis-sharabi wal futuri fa isaahu bi rajulin yatlubu fa xaama wa saara ma'ahu fantalaqa bihi ila baytin yusta'azu minhu shadidu sulmati wal harari wan nadi falamma ra'a ma halla alima annahu al-baliyatu min Allahi la hilata illa bi rujui ilayhi bi salati wa shukri in lam yakun akbaru min hadha wa ma dafa'a Allahu shara'a yastayu yaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sëñ bi nee na bi may ñëw boobu damaa indaale koor. Mété yi policiers yi yor ñaar lañ ko ci wékk, dañ ko wékk benn ci mbaggum ndeyjoor, wékk ko benn ci mbaggum càmmoñ, taxawal ko Ndar ba Ndakaaru. Bi mu wàccee Ndakaaru ak kooram, waxtu timis jot muy waaj ngir julli timis ak dog kooram, sëñ bi nee na ci lu bette rek ndaw ñëw ni ko kaay dañ la soxla. Sëñ bi nee na ma waaxu ànd ak moom, ndekete boobu lañ ko dugal ci néeg bii ñu ko waajaloon. Ma digg ci sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdou Xuddoos, nee na sëñ bi mu agsee ci néeg bi dañoo xëcc kaala gi mu yoroon, téere bi mu tegoon ci bopp bi wadd, ñu bëmax ko ci biir néeg bi. Nee na alal bi sëñ Tuubaa dugg ci néeg bi nag moo tax ràbb gi mu njëkk a jot bi mu ko jamee daa sar ba génn ci dàll we, sar ba génn ci tànk bi. Waaye nee na booba sëñ Tuubaa dani tuxumaa saali, ndax ñaari saar yi gën a gudd ci Alxuraan laa dundale gudd gi, teg ci julli ci yonent bi, Yàlla mujj féexal néeg bi ba mel ni néeg ba ma bàyyi ko woon ca jaarim. Fii laylatul jumaa ci lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu janaa ko làmbal, mu làmb daj ay gobaat ak i ràbb, ñu tëj ko foofa dem des fa ak rëbb, mu daal di jublu xibla daal di kàbbar. Nee na keroog mën la sujjóot ngir tartar, jàng fa saaru Baqara ak Ali Imran, Jibril tijji néeg ba luy Quraan, am na fa yaari guddi lekkul naanu lu dul ca leeri Yàlla kooku neenu. Nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na fa Rasulullahi mu dee ko loolu deesu ko xam billahi. Nee na ku dul man bu sam xel demee ci Yàlla di nga tiit, ndax doonte seen saala mas ngaa def lu naqar Yàlla bu mu des man. Saqaaniya saaxi bi maa il aybi wali siwaaye maa la kulla aybi, ku dul man rek mas ngaa jàdd def lu naqar Yàlla bu mu des man. Sëñ Basiru nee na ci Minanu Baayil Xadim munzu mayasa yaminan min shimalihi lam taqa hafatun wala zulmatun li ahadin hatta walidihi walidati. Nee na bi sëñ bi xàmmee Loxol di joram ak loxol càmmooñam tooñu fi ko Yàlla bind, tooñu fi Yàlla mi ko bind, tooñu fi baayam, tooñu fi yaayam. Waa jaa ngi noonu de.
Waaw, jaa wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Moo tax sëñ Abdourahman nee na xobbul xadimi minal sudaani muftaradun. Bëgg sëñ Tuubaa ci nit ku ñuul, sëñ Abdourahman nee na du sunna, farata la.
Alhamdulilah.
Sëñ Fallu nee woon na yaara iman misla cheikhi mahlan falasta taraahu tabarakallahu mu ne fi anaami xaysan jalaahu badrun walaysa sana badru tin yahki sanaahu nabun zimamun latifun samal maqafa samaahu qad faaxa fil ilmi wal juudi wa naha wa ridaahu ma zala lillahi yahdi muridahu bi ridaahu. Sëñ Fallu nee na yow mi ni dangaa bëgg a gis, yow mi tukki, ahtaaniyallaahu bi jaahil Mustafa la sëñ Tuubaa waxoon, duniyaa wa uxraa sarmadan xarit kafa. Adduna ak àllaaxira la ma Yàlla jox, lu waaye di wut ci àdduna ak àllaaxira te am ma ci ak yéene mënoo jot ca loola, àdduna doo ko jot ci àllaaxira. Moo tax sëñ bi nee na gërëm na la, sant na la, am na yéene ci lii nga nekk. Nee na ni mu yéenee boppam bokk ci sëñ bi noonu la la yéenee lii nga yor ko ba doyul ci sëkk doo ko jox kay eggale.
Te góor.
Te nee na loolu mooy ak dundam, te def na ko sas woo xam ne du booy ba ila ajalil musama. Nee na li fekk mi ngi dund nekk ci kaw suuf, ñaan gi dala koy ñaanal tudd ko bàyyi ba ila ajalil musama. Démb sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou mi nga xam ne ñoom ñaar foo ko gis gis ko ci wet gi mooy léppam, daa am taalibeem bu nelaw bu nekk Gàmbi. Sëñ Abdou Samad woo woon ko ni ko damaa bëggoon nga ñëw taxawu ko, ndax moom mi woy juróom fu njaboot ak sëñ Tuubaa gi masa teew la ñuy bari bari. Wax nañ ko léegi bu julli jotee moom la ñuy jiital ca kanam, bu ñaan jotee mooy ñaan. Sëñ Abdou Samad ne ko damaa bëggoon nga ñëw taxawee ko, waaye dani sëñ bi dinga ma jéggal ndax daa am sama mbokkum taalibe moo xam ne joxoon naa ko sama kàddu te mënuma ko wor.
Maa la ko wax.
Damaa bëggoon nag kon nga dimbali ma ma dem fa, bu ma fa jógee doo ko ñëw. Sëñ bi ne ko defal naa la loolu ndax taalibe yi ñu fi bàyyi ñun ñëpp. Loolu moo waral sëñ bi dagg ay yitteem yëpp ñëw, te wallaahi lancim ak kàddu gi Yàlla bu ma ko joxee su jógee ci baas bi Gàmbi la jëm, bu génnee ci baas bii Gàmbi la jëm tout droit.
Ñu ndigal loolu ñu jëfe ji ndigal loolu.
Waaye nee na sëñ Pala moom duma ko neenal mukk bis boobee ginnaaw sëñ Tuubaa ko jox te gëm na loola, dinaa bàyyi sama yitte ànd ak yéen dem ba ca àgg ba mu gis ma, ñu ñaanal ko ñaanaat déwén it lii amaat mu gañ war ku ñu war du ko feetu ba keroog moom muy doyal, fekk doyalul ñu dul doyal. Kon Yàlla na Yàlla taxawu sëñ Pala, defal la ndam, defal la barke, yaa ngi ko àndal ñëpp te Yàlla woyefal ko, defal la xéwal yu bare bare bare.
Tubaarkàlla.
Sëti Seera Faal yi fi teew yëpp it ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax te di leen ndokkeel, ndax sëñ Tuubaa kenn mënu koo tudd wax ko te tuddoo Cheikh Ibra.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moom boo ko waxtaanee li muy neex neex boo ci boolul Cheikh Ibra du am njariñ, faaw Cheikh Ibra bokk ci. Gis nga keroog bi ko sëñ Tuubaa di yeewi Cheikh Fall, sëñ Amsatu Jaxate la woo, borom Alxuraan ji neex ña ni ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ngoonee nag ma fekk bayti fa lay duggee xalwatu, damaa bëgg ngay wër néeg bi di jàng Alxuraan. Suñu mistu daa neexoon kàddu lool, nekk te booba Cheikh Fall la bëgg teral. Sëñ Amsatu nee na ma jiitu ko ca néegu barak ba di jàng di wër. Nee na nis tuut ma dégg ko fëgg, sëñ bi ne kooku, mu ne ko man la Ibra Fall, mu ne ko bismillah. Bi mu duggee ci biir sëñ Amsatu Jaxate nee na keroog laa gëm ne lu sëñ Tuubaa mësu digal Cheikh Fall def na ko. Sëñ Amsatu Jaxate wax nee na keroog laa gëm ne lu sëñ Tuubaa mësu digal Cheikh Fall, Cheikh Fall def na ko. Ndax nee na bi mu ñëwee dama ne ko damaa dégg sëñ bi ne ko bismillah toogal ci kaw lal bi, te man wóor na ma ni fam ko wax toogal mu toog fa Alxuraan a ngi fa. Waaye nee na bi mu nee ko toogal gisutul Alxuraan ji dell ji mu toogee ci lal bi, maa ngi nekk ci ginnaaw permis di ko dégg. Nee na mu ne ko Ibrahima Fall, mu ne ko Mbàkke, sëñ Tuubaa ne ko yaa tax nit liggéey àllam ba mu leew ko, xaw ma fu mu ko liggéeyee, mu dajale lépp jébbal ma ko boole koo ki jooy. Yaa tax nit amul njabootam dajale njabootam boole ci boppam, nos ak ruum, nos ruuy njabootam jébbal ma ko ñu may liggéeyal ba keroog ma leen di gërëm, bu ma leen di gërëmul du fi jógee. Cheikh Fall mu ne ko Mbàkke, mu ne ko saa bu sam xel demee ci yow, samam xel saa bu demee ci yow na la wóor ni ngërëm jóge na ci man ñëw ci yow te suñu ma koo bañ.
Oh ay.
Yow it sam xel saa bu ñëwee ci man xamal ni ngërëm jóge na ci man ñëw ci yow te suñu ma koo bañ. Di ko joxi ngërëm, di ko joxi ngërëm ba Cheikh Fall mujj di tuur ay xéwal naan sëñ bi damaa bëgg a génn këram moo tax mu may gërëm. Sëñ Amsatu nee na Cheikh Fall génn, sëñ Tuubaa ne ma Amsatu bismillah, ma dugg mun ma ridwaanullaahi egsi na fi léegi ngërëmul Yàlla, waxal ni nga bëgg ñu defal la ko. Sëñ Amsatu nee na ma ne ko ba may ànd ak yow di liggéey de amoon naa ay bëgg-bëgg, waaye tey jii de bëgg gu wees wuutu na ko fi ba lekk mboolem bëgg gu ma masal. Sëñ Tuubaa ne ko Amsatu gën bëgg la, mu ne ko li nga doon wax Cheikh Fall lépp li may jàng maa ngi koy dégg, génn bëgg dong laa am muy mel ne Cheikh Ibra. Nee na Sëñ Tuubaa ni tekk ba yekk ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, Mu ne ko Ibra Fall fa mu ko sànni góor dootu fa àgg. Leneen loo bëgg nag mën nañ la koo defal. Nee na suñu mësut nag ku yeewu la, daan ne ko Mbàkke jamono ngi ñëw, kenn du la gis, kenn du la dégg. Waaye laata sëñ bi di ko wax loolu, dane ko Ibra Fall daa bàyyi Yàlla mi ko bind, bàyyi yonent bi tax ñu bind ko, bàyyi baayam, bàyyi yaayam, bàyyi mbokkam, jox ma boppam. Waaye fexe naa ba mën la ko Yàlla mi ko bind, fexe naa ba mën la ko yonent bi tax ñu bind ko, fexe naa ba delloo koy mbokkam, delloo ko baayam, delloo ko yaayam, jox ko ñu gëni mbokkam. Sëñ am sut nee na ma daan ne ko kon de jamono ngi ñëw, kenn du xam foo ne, kenn du la gis, kenn du la dégg, waaye man dama bëgg nga defal ma foo nekk naa ko xam, bu ma la woowee nag mu wuy, bu ma la laajee nga jox ma. Sëñ Tuubaa ne ko defal nan la ko. Gis nga sëñ am sut mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp, Sëñ Fallu daan xëy sol perkaalam yooyu daal di génn dem, xaaral ma dem ci am satu mi gis waayam.
Xalaat si borom Tuubaa.
Sëñ Samba Diop kokki nee na mas naa koy siyaar sëñ am satu. Bi ma ñëwee damaa dem ba jub kër gi dajanteeg lu mel ne ay sàndarma, ñi ngi sol tëni yi waaye mbaxane yi suluñu ko, dañ koo bokk. Nee na ma dajeeg ñoom nuyu leen, waxuñu dara, fayuñu ma. Ma ñëw ci sëñ Amsatu siyaare ko, daan ne ko man de am naa jaaxle. Mu daan ne ma dajewul lu mel ni sàndarma. Ma ne ko waaw, moom kay daje naa ñaari sàndarma waaye nuyu naa leen fayuñu ma. Mu ne ma du ay sàndarma de, dañ koo nuru waaye du ñuy sàndarma. Ñaari malaaka yi sowal jant bi ak di ko fenkal nga dajeel ñoo ñëwoon di ma siyaar si. Daan ne ko xam nga ci loolu la ma ko amee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bëgg ma bëggoon mel ni Seera Fall laa ko amee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ bi, kon ñu ngi jégalu kay.
Dama am lu ma bëgg a wax sëñ mu dégg ko balaa jug ci toogaay bu tëdd bii.
Waaw, dëgg la de.
Ndax li tax loolu ma bëgg ko,
Tarkal.
li tax loolu ma bëgg ko, sa kàddu gi moom bu fekkee dañuy dégg rek ci déggandéem, bu doon danoo mar yokk nanu aw mar. Li sëñ Moussa Ka noonu sëriñ bi nanu yokk mar la. Loo gën a dëtam say tuñ gën a wow, sa bool yi gën a wow, da ngay teg pot ba seeti leneen. Kon sa kàddu gi kon foofu laa bëgg a waxee. Waaye balay sa li tax ma bëgg nga dégg sama kàddu laata ngaa jóg di ñaanal mbooloo mi, jëmm ji toog nga xam ni day sa doom, ndax Serigne Saliou Fall moom Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala la, maanaa Serigne Mourtada Mujahidinul Akbar góor Yàlla sa waajur bu tedd wa. Man dafa am lu mu identifié, lu mu feeñal ci sama murit. Ndax keroog ba mu ganesee Serif Abdourahmane ci Grand Dakar def fa ñetti fan, dibéer, altine, talaata ja laa jébbalu. Te ba may jébbalu kat Serigne Mourtada moo toog ci toogu oto bi, benn tànk bi génn ci biti, benn bi ne ci biir. Sunu baay Babacar Faye ma ànd ak sëriñ bi ci dogalam bu tiis ba bootu ci ginnaaw sëriñ bi, ma bootu ci ginnaaw baay bu Faye, mu ni sëriñ bi ah.
Jërëjëf. Xaasim doomu Chérif Tilala Fall su teewee moom dafa am fu mu jaar ak waajuram, waajuram di xaritam di kóllëreem Serigne Saliou Fall na xam nga Fall, ndax jëmm ji dafa am fu mu jaaral waajuram ci lu lépp, ci teraanga, ci baax, ci ñaanu Yàlla Seydina Mohamed ak Serigne Touba bu baax ba ak jëfam. Kon monsieur le maire, laaj bi dafa laa taw ndax xaasimu bi chaque jour sama atelier ne photo boobu sama atelier mooy jëmm ji.
Moo gis rek ma ne moom la.
Mu ni moom la, moom mii ñooy xëy. Waaye monsieur le maire, ku def dégg jëmm ji toog loo ko wax ci Serigne Babacar Sy, Serigne Touba, Baye Laye, Seydina Limamou Laye, ñeseen la fépp mu tontu la, ànd la ci loolu. Kon yaa baax lu yaa baax. Waaye Fall sa waajur jëmm ji ànd naa ak moom mu yóbbu or ya, yóbbu teraanga ya, yóbbu piis yi, yóbbu xaalis bi, yóbbu million yi, yóbbu jox ko sa waajur mu ñaan la. Allahumma salli ala sayyidina man joxe ñaan.
Gis nga taaw sëñ Abdourahmane Fall Tilala, sëñ Abdou Aziz, xam nga li xew, maanaam soxna Kiné mi ko meññ, soxna Khady caatu sëñ Babacar. Yow de maam Seydi Hadji Malick la maam Cheikh Fall daan def ay xar di ko ëff, di ko kastere ci bëri ko di fekk sëñ Fall ci liggéey bi. Dani Seydi Hadji Malick tedd nga ga, lewet ga, yiw ga, maandu ga, cërëb Yàlla ga, moom rek moom rek sama gàtt yi.
Loolu kon cër la boo xam ne bis la sala des kanam loolu ba bu gën a neex. Yow dama ko lay rendez-vous Fall Ndiaga, sa jotaay bii ak sa taxawaay bii ma xam bu baax a baax diggante barki dem ak démb lu ñu daj. Waxtu wi démb ñu ngi ci yoon wi jóge Porokhane di ñëw. Sëñ bi ni la Saliou nga ne ko Fall mun la coono yi bari na, waaye bisu Pala Samb bee maa ca waroon a dem, waaye déedéet, solo sa mbubb ànd ak sëñ Mbay ngeen dem teewal ma ca. Ndax Pala kat dafa mandarga signature ci kër gi, ndax fu mu sa dégg gàllu Seere Fall kudum taxaw na fa jël fa la muy jël dem yoonam. Loolu la jëfal Sëriñ Abdourahmane sa waajur ba. Yow nag xam naa li xew, fekk naa soxub sa waajur ba, kon tëll ji du ma jaaxal sa jëmm ji la. Dara ji Seex Ibra, yaay murid saadix, yaa gëm sa baay ba, yaa topp sa mag ja, yaa di gor, yaa bëri mandarga yu tedd, yaa yiw. Kon sa taxawaay bii yaa ma moom. Bu sa deret ji amul woon Moustapha alayhi salaam bi tëdd hôpital Rasulullahi ni sama deret yëpp nañu ak sama biir Moustapha demul matawul. Kon foo taxaw di Moustapha alayhi salaam. Kon si jaw Fall da ngay kii bismillah Fall. Kon ñu teewlu sëriñ bi mu jàng si ay kàddu, su ko defee ñu ndékki. Xol yi seet na baax.
Wallaay, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatulah Fall Baye Fall, macha allah.
Sama kàddu yi nag, ku xool jataay bi xam ne jataay bi dëgg rek a fi am, dëgg rek am ci jataay bi.
Moom mii waaw.
Yaram bi xol yëpp tooy na. Li tax xol yi tooy mooy Pala mii nga xam ne fu mu jaaree ci man daanaka mun na koo romb sax, waaye nit ku tedd gi nii,
Ndeysaan
nit ku yiw a ngi nii, nit ku dul wàcc alalam, as gor piire ngi nii.
ndeysaan torkal
Li ko waral dañ koo dund, waxuma diggante ma seen mbay, waaye sama diggante moom. Bi muy nekkal sama baay seen mbay di ma ko nettali boobu daanaka su ma solee mbubb dama koo solal. Loolu yàgg na, booboo tey xamante wu ndax maa ngi woon ca daara ja. Waaye moom mii bi ñuy waaj campagne yi, ma ñëw bureau ak njaaxle, ne ko ah man de fii nga toog, mun ma doo fi jóg, ma ne tekk, mun ma xoolal sa ginnaaw, ma xool gis Cheikh Ibrahima Fall mu ne kii ma fi teg te doyaloo ma. Bu ñëpp xamoon li xew dañuy def ñëw rek ni ma am demal doxalal demal, kii ma fi bàyyi. Loola nag li koy maye mooy yaay, waajur mooy maye loolu. Ànd ak waajur baax mu taxaw la, waajur la koy def. Kon Pala ci jàngat, kon ndeyam moo baax.
jërëjëf Fall.
Sama baay dana wax naan booy tëggu da nga tëggu ci loo mën a yeggale, waaye as gor tëggu mukk ci lu mu dul yeggale. Fi mu ne bu woote woon leneen ba deful dara man ma ragal ko, waaye dafa ne ma damay cant. Gis nga su ma jóge woon léegi Porokhane, léegi laa fi ñëw ak sama kontaan, ndax jaral nga ma ko. As gor nga, Baay Faal nga, jaral nga ñu ko Faal. As gor nga, Baay Faal nga, Sidi Ibrahima Fall rek nga yaakaar.
Dëgg la, macha allah, macha allah, dëgg la, dëgg la,
Loolu leer na ma, xam naa ko. Nga lii nga am ginnaaw Yàlla yonent bi sa waajur, ku jàpp ne moo la ko jox mi ngi lay nax.
dëgg la, ndeysaan torkal la.
Cheikh Fall la ko jox. Fall boo leen nuyoowee yéen ñaar ci bureau mu nangul la, danaa la Cheikh Fall ma xamoon ma nangul la, bu dul woon moom du ma nangul.
Est-ce que macha allah torkal
Yaay maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Wallaay, ñu lay fay.
kii sa waajur la de.
Ñu lay fay. Sala Faali mi des béer.
Ndeysaan walaay
Balla ak Félicité Ñang la.
waaw
Balla jur Matar Ñang, mu jur Mamadou Moustapha sa maam.
walaay asi xaw na maa rey sama mbagg bi.
Félicité jur may sa seen, mu jur Fatou Faye sama yaay.
Dëgg la,
Kon yow tamit boo melul nii dinañu jaaxal, ndax sa maam Ndey Mari Ñang ku ko xam la mu sëy sa sama kër nijaay Mamadou Moustapha Ñang. Wallaay azim, benn jigéen rek la woon. Dama la gis rek sama yaram daw. Kontaan naa. Fatou Bintou Gueye ñoo bokkoon école, ñoo màggandoo, ñoo defandoo lépp. Sa papa tamit ñoo bokkoon ñaari tali gi.
wallaay ndeysaan,
Sala Faali mi des biir, kontaan naa. Boo juree doom mu mel ni macha Allah da ngay kontaan.
jërëjëf yaay, alhamdulilah yaay.
Deret rek ma wax lool la. Faal, jërëjëf.
Yow kay yaay, yow yaa fi sama mbokk ci jotaay bi, yaay sama yaay, wallaay ndeysaan, maa lay siyaare bu baax yaay, maa lay siyaare bu baax, di la jox sa wàcc.
Wallaay wallaay, sa yaay may jox sagaru njaam. Wallaay Faal, jërëjëf.
Di la xamal ne Pala moom dama ko wax ci mairie bi, ma ne xanaa yaa ngi wàcc élection député yi. Gis nga boo amee lu kenn amul da nga koy fonk téye ko. Moom député la war a nekk, Ak maire.
Ba jàll jëm ministre.
Bu ñu jugee ca loola mu yóotu ministre. Doon ca bu mag nag. Bu ñu jógee mu xool ñu jël nguur gi. Nguur gi nag moom sa waajee koy joxe. Nga mbaax Ak mën a joxe ak xam fi nga taxaw, xam ko war a dimbali, dimbali ko.
Noonu la demee de.
Bi nga bàggee léegi-léegi ñu tagg Sidi Ibrahima, nga bàgg ñaari yoon, dama ko mën moo tax ma la koy wax. Bi nga bàggee ñaari yoon doole nga def fukki tool gi takk seen ndigg laa xam ne li wax dëgg.
Kër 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 kër.
Ñu ay góor lañu, sunu ngóor yëpp nag ñu ko jëmale Sidi Ibrahima. Moo tax bu la xoolee dañu am lu ñuy yëg ci yow.
Cey Fall nga.
Jàmbaar nga, ndax ñun ay jàmbaar lañu.
Bari na ci.
Dañuy xamee jàmbaar, jàmbaar.
Xam na ci dara.
Ak góor pire nga. Nit nag boo ànd ak moom la mu nekk da ko ciy nekkal. Bi ñu woowee léegi sax maam Serigne Babacar Sy da ngaa yëngu, parce que ki nga àndal la nga ànd ak moom du dëgg. Dëgg pire la, da nga ko nëbbuloo ko bosam moom. Wane sa bopp déedéet, da nga ànd ak moom ca la mu nekk.
Torkal la.
Ndax kat Olof Njaay nee na téeméeri xar benn yat moo ñu sàmm, waaye téeméeri nit téeméeri yat ku nekk a jatam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Defal defal Fall.
Rabbi laa tazarni fardan mubarakan wa anta khayrul rabbi anzilni munzalan mubarakan waftah lana kulla baabin.
Amul sang, amul dara. Cheikh Modou Kara mooy point
Yàq jàng ko.